Billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaay sayyidil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi. Gannaaw loolu, ñu leen di wax rek ne dellusiwaat nañ ak yéen niñ ko baaxoo def, di ànd ak yéen ci naafila du jour, incha Allahu taala, ci Sunugal 24. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Mouhamadou Bassirou Thioune. Naafila tey gi nag moo nekk 18e jour, mooy fukkeelu fan ak juróom-ñett, incha Allahu taala. Naafila gi nag xaw naa gudd tuuti, 10 ràkka moom lay doon, incha Allah. Ràkk bu nekk danga ci jàng faatihatul kitaab benn yoon, suratul Ala benn yoon, suratul kaafiruuna benn yoon, suratul ixlaas benn yoon. Ràkk bu nekk da nga jàng faatihatul kitaab benn yoon, suratul Ala muy sabbisma rabbikal ala benn yoon, suratul kaafiruuna benn yoon muy xul yaa ayyuhal kaafiruun, suratul ixlaas benn yoon muy xul wallaahu ahad benn yoon. Bu ci nekk benn yoon nga koy jàng ci ràkka bu nekk. Nga def ñaari ràkka, taaya sëlmal, defaat ñaari ràkka, taaya sëlmal. Noonu nga koy répété ba am 10 ràkka, nga def safa ak wetar. Am na ko ma dégg mu doon posé question ndax mën naa remplacer safa ak wetar wala déet. Déedéet, safa ak wetar à part la. Safa ak wetar sunna la, mais wetar bi mooy gën a feddaliku, mooy sunna mu akkat. Kon buñ ko jaawale, lii taraawih la tudd, muy naafila weeru koor. Lii nag sunna mu akkat la, bu dee weeru koor ak bu dul weeru koor yépp da nga koy def. Nee nañ képp koo xam ne def nga naafale gi, day mel ni ki nga moom àdduna bi yépp, moom ko mu nekk sa alal, nga dépensé ko fi sabilillah. Waaye it suñu Borom subhaanahu wa taala dina la ci tabaxal ci araf fu nekk benn kër gu mag ëllëg yomal xiyaam. Loolu yëpp yaa ngi koy amee ci naafale gi. Day mel nit koo xam ne jaamu na Yàlla 70 at yoo xam ne bëccëg yëpp da ko woor, waaye guddi yëpp da leen jaamu Yàlla, di julli ba bët set. Loolu yëpp ci naafale gi la. Waaye day mel ni ku wàcce kaamil 100 yoon, waaye it aj 100 yoon, umra 100 yoon. Am na yeneen yi ngëneel yu gën a bari yoo xam ne nii yëpp mën nga koo amee ci naafale gi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu dimbale ñu ba ñu mën koo def, ngeen mën koo def, te buñ ko defee Yàlla ñu ko nangul, nangul ñu suñu koor, nangul leen seen koor, bi jaay sidil wujud alayhi salaatu wasalaam. Di wax suñu jarbaat Aliou Fall, di borom cosmétique ca areba ca Jakarta, ngi li nuyu di la ziar. Fexeel nga def ko nag suñu jarbaat balaa nga tëdd, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.